Moom borom guddi gi de, sunu borom da ko yabaloon mu ñëw ci kaw suuf, war a ñëw yabal ko mu indi am njàngaleem ci kaw suuf. Innama bu'istu mualliman, waaye sunu borom yabal ko nag mu nekk seede ci mbindeef yi, di bégal mboolem ñi nangul sunu borom, waaye di xupp ñi nga xam ne danoo lànk ndigalul Yàlla gi, waaye di woote nag jëmee ci Yàlla ci ndigalul Yàlla. Mu nekk nag làmp bu leer boo xam ne ci moom ñi njëkk ak ñi mujj, ci moom la ñuy mën a jaar ba yegg. Moo tax mu waxoon ko ne ko: yaa ayyuhal nabiyyu inna arsalnaaka sahidan mubashiran wa naziran daahiyan ilallahi bi izni sirajan muniran. Sunu borom nag yónni ko ci mboolem mbindeef yi, ci nit ak jinne, te sunu borom it ba saa di taxaw woote Seydina Muhammad boobu mooy wëy ba ca bis penc ba. Am njàngaleem nag moom yonent bi day wëy ba abadan. Wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa naziran. Waaye yow Muhammad, dama laa yónni ci mboolem mbindeef yi ci diirub jamono, ngay nekk koo xam ne di bégal di xupp. Waaye sunu borom yónni ko nag mu nekk yërmaande joo xam ne làmpoo na ñéppi àddina ak àllaaxira, ci nit ak jinne ak malaayika ak ñi njëkk ak ñi mujj. Yàlla yónni ko mu ñëw. Moom ci boppam it mu nekkoon yërmaande goo xam ne daan na ko waxal boppam. Innama ana rahmatan muhtadan, da daan wax naan moom ci boppam kàddu yërmaande la bu jëm ci jaam ñi. Ci mbooleem mbindeef yi nag, bokk na ci yërmandeem jooju, sunu boroom buy demee bay amal mbindeefam yi ak amal gi mu amal àddina bi ak li ci biiram, ak asamaan ak suuf si ak jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak montagne yi ak garab yi ak gàncax gi, loolu lépp ci wàcce gu mu wàcce Seydina Muhammad moo tax Yàlla amal li mu amal lépp. Waaye bu suñu borom di wàcce taw bi, nga xam ne it di wàcce lépp loo xam ne gàncax la ci kaw, loolu muy wàcce nag, loolu lépp da koo def ngir darajey Seydina Muhammad. Ca Masharabul Shafi moom la sëriñ bi di wax naan: wa huwa alxabibu lazi min ajli xulixat xalaa'itul ka amlaaki wal basar. Nee na sunu yonent bii, Seex Sëriñ Tuubaa nee na mooy soppeeb Yàlla bi nga xam ne mooy ki tax Yàlla bind mbindeef yi, ni ki malaayika yi ak i mbindeef yi ak nit ak jinne. Loolu it kal samaawaati wa ardina taabixat wal barri wal baxri misla reexi wa sajarat. Ni ko noonu tamit asamaan seeg suuf si, yonent bi moo tax sunu borom bind leen. Noonee it la sunu borom tamit bindee jéere ji ak géej gi ak ngelaw li ak gàncax gi. Loolu yi lépp buy amit mi ngi ko def ci darajey Seydina Muhammad. Wa hakaza jinn aydan maal baimat kal jamaadaati misla nabti wal ajari. Moo xam nag noonee ci darajey Seydina Muhammad ci la sunu borom amal yi mu amal. Moo xam yooyu yi mu amal jamaadaat yi la wala gàncax gi la, montagne yi sax, loolu yi lépp mi ngi ko amalee ci leerug Seydina Muhammad. Min nuurihi kullu nuurin saatixin li sana nuuru nujumi wa nuuru samsi wal xamar. Moo xam nag loolee nag ci leer gi nga xam ne mooy jolli, muy leerug Seydina Muhammad, mooy leeral jant ba, ci lay leer di ko, weer wi ci lay leer di ko, waaye lépp lu am leer ci lay jolli ko. Bayit bi nag dama ko tudd sax di ree, ndax li ko gën a indi ci wax ji, weeru gàmmu gi dafa teru ci biir kër gi, ma am barab bu mu dugg tàkkul, may wax bayit bi di wax ñi taxaw ne leen lépp a war a leer ci kër gi, taal leen lépp mu ngoog. Moo indi wax ji ma koy wax. Kon moom waxooy xiyaasu la ji min ajli rahmat kal xalaaxi nga inzaali lil matari. Moom day sunu borom buy xettali nit ñi ci bind gi mu leen bind, sunu borom it di wàcce yërmande, sunu borom it di wàcce taw bi, wàcce googu muy wàcce loolu yépp ci leerug Seydina Muhammad ci la ko bind.
Sunu borom it bu demee ba yërëm jaam ñi, yërmande googu mu leen yërëm it, te it mu wuute xeet yi nu jiitu woon, ndax xeet yi jiitu woon bu njëkk laataa yonent bi dañ daan def ku moy Yàlla rek da ngay alku fa saasa, moo xam nga soppaliku nekk golo wala nga lakk ba jeex. Waaye bi Seydina Muhammad ñëwee la sunu borom dindi loolu. Wa ma kaana laahu yuazibahum wa anta fihim wa ma kaana laahu yuazibahum wa hum yastaxfiruuna. Xeet yenu jiitu woon, Yàlla day nee na ñooñu suñ ko masaana mooy da leen di alal ca saasa. Waaye bi Seydina Muhammad ñëwee, suñu borom luñ ko ci defit dana ci defub jéggal, te it di xaar jaam ñi suñ ko jéggaloo mu jéggal leen, waaye alagatu leen ndax Seydina Muhammad. Kon wa huwa alkarimu lazi lawla ximaayatuhu la jaat naaru ahlal kufri wa sarar. Bu dul woon nag bind gi mu bind ku tedd gii ak yërmande gu baax gii suñu borom amuk yërmande, kon de Serigne Touba nee na sawara ci boppam du ci am lu muy rus, dana wàcc bëccëgu ndara kàmm di lakk ñi nga xam ne dañoo féttéerlu ak ñi nga xam ne it ay noon lañu ak yéefar. Kon nag nu xam ne it lépp lu mu mën a doon rek ci leeru Seydina Muhammad lanu ko def. Muy jëmm koo xam ne moom rasulillahi fonk gi ko sunu boroom fonkoon, benn jullit du xëy suba ba ngoon ci tuddoo turam wala ku ko def da nga ciy jëlee bàkkaar. Benn jullit du xëy suba ba ngoon te tuddoo aw turam wala bàkkaar moo ci juddoo. Moo xam faw rek muy ci not nga tudd ko wax ne ashadu an laa ilaha illallah, waaye faw nga ne washadu anna Muhammadan rasulillah, mu door a wér péng ne yow ab jullit nga. Kon nag yonent boobu ci boppam sunu borom moo ko sagalee boppam, sagalee ko darajaale ko boppam. Mu wax ne sa'altu rabbi mas'alatan wa dit lam akun as'aluhu wa qultu ya rabbi axastu Ibrahima xalilan wa kalamtu Muusa takliman. Mu ne man de damaa laaj sama borom loo xam ne dama géeju woon bañ koo laaj, ndax damaa toog ba yàgg ma laaj sama borom ne ko yow de yaay ki nga xam ne dangaa jël Ibrahima def ko muy sab xarit, tey ku nekk bu sañoon xaritoog sa borom, waaye yow nga xaritoog Ibrahima. Nga jël Moussa it def ko muy sa waxtandoo, te bu la neexoon jaam bu ne bu sañoon di wax ak yow Yàlla, waaye nga def di wax ak Moussa, te Moussa moom mii ngay waxal sa digg ak moom doxalewoo ci dara. Nee na noonu nag sunu borom bañ ma ñeetaane, ma ñee leen ñoom ci loolu, ndax laaj yooyu ma laaj. Nee na sama borom daal may tontu ne ma yaa Muhammad alam ajidka yaati man fa awaytu, ndax fekkuma la woon nga nekk jirim ma làq la ba kenn dootu la xeeb. Wa daalan fa adaytu, ndax fekkuma la woon nga réer xamoo dara ma jox la xam-xam boo xam ne ku njëkk ak mujj kenn xamu ko. Waxaat na axtaynu, ndax fekkuma la woon nga ñàkk amoo dara ma woomal la ba ku amati rek yaa ko jox. Wa saraxtu laka sadraka, ndax fekkuma la woon sa dënn bi ma jël ko ubbi ko dindi ci seppi ci lépp loo xam ne luy waral ak mànkite la, ma def la it ngay ku mat sëkk. Wa xattatu anka wisraka, ndax seppi lu ma la say bàkkaar. Wa rafaxtu laka zikraka fala uzkura ila bi zikrika, ma yëkkati saw tur, kenn du tudd turu Yàlla te teguloo ci turu Seydina Muhammad. Mu ne ko xanaa loolu doyu la? Loolu yii yonent bu nekk am nga ci Yàlla aslëf, waaye yonent bi Yàlla da koo afal ci boppam.
Kon borom guddi gii am na ci borom bi lu kenn amul. Xul xaddamahu fawqa kulli raqaba minhu astaara kullu man taqaba. Sëñ Tuubaa di nee na gaa ñu baax ñi, li ñuy baax baax, ci seeni doq, seeni ndog, ci la Seydina Muhammad teg tànkam bii. Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma mada abadan wala yaati. Nee na misaalum Seydina Muhammad sax da dootul dikk ci kaw ci suuf, ku mel ni moom it dootul am ci kaw suuf. Sunu borom nag defaloon ko li mu ko defal, ndax moom day dadaa romb garab yi ak montagne yi, ñu koy nuyu, naan ko: "Salaamu alayka ya rasulillahi." Sunu borom mi defoon ci moom it, da daan gis ci kanam, di gis ci ginnaaw, daawul dox di gestu. Minha salaamul ajari alayhi masiru sajari lahu insisaaxul amali bisil baqa wal xidam. Kaana yuziluhul xamaam yaraahu waraahul amaam wa xaynuhu kaana tamaam wa xalbuhu lam yanam. Yàlla yónni ko ci jamono joo xam ne nag wax ju rafet dafa xewoon. Suñu borom yónni woon ko jamono boo xam ne, ndax mas naay waxtaan ak yéen ci xaside yi, ba leen di wax Muusaa bi mu ñëwee, li xewoon ci jamonoom muy mënees na ko tënk ci ne yatam woowu mu daan jël di ko soppi muy mystique. Isaa bi mu ñëwee fekkoon na li xewoon ci jamonoom am pàcc, waaye Seydina Muhammad nag moom dafa ñëw fekk arab yi booba ñoom li xewoon ci ñoom mooy wax ju rafet. Dañu daan bind wax ju rafet di ko taf ca kaw Kaaba ga. Wax ju rafet lañ daan bind, ku dàq ay wax rek ñu koy jël di ko taf ca Kaaba ga. Ca jamono boobee nag ci la sunu borom nag wàcce Alxuraanul Kariim, mu nekk mu'jizaat, nekk kéemaan bu rëy ci mbooleem ci kaw suuf, mu nekkoon loo xam ne lu rëy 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 la bi Alxuraan wàccee. Nga xam ne akrim bihi min kitaabi a'jazat bulaha wa kullu man misluhu ahlul fasaa. Fekkoon na booba it wax ju rafet ji amoon, élégance bi amoon, Sëriñ Tuubaa nee na fasaaxa yooyu yépp amoon, nee na bi Alxuraan wàccee suul na mbooleem fasaaxa yi. Nga xam ne yonent bi bu daan jàng Alxuraan, yéefar yi dañu daan làqatu ñëw di ko déglu, di déglu njàng mi ci njàng mu neex ak ci ni mu ko daan jàngee. Booba it am na ci seen kilifa goo xam ne ku daan wax Walid ibnul Muxira, ñoom dañ daan ñëw ñu làqatu di déglu ni ko yonent bi di jàngee. Buñ noppee ñoom ñu gis ne mbooloo lañ defoon moo xam ne ñoom ñooy dëkk di déglu lii. Ba yàgg nag ñoom ci seen bopp ñu ne ñu daal lii bu nu dalati, bu ëllëgee bu Muhammad di jàng alxuraanam ji bu fa kenn teew, te du tee nag bu ëllëgee su koy jàngaat ci baat bu neex ba ñoom ñu dikkaat di ko déglu si. Naka noonu nag mu am bis mu koy jàng moom yonent bi ba àgg ci laaye ji: inna Allaha yaxmuru bil xitri wa ihsaani wa itaa'i dil qurba wa yanha anil fahsaa'i wal munkari. Bi muy jàng ba toll foofu ba ca jeexitu aaye ya, waa ji di ko déglu ba yàgg moom ci boppam mu ne: ah waaw, lii de wax ju neex la loo xam ne wallahi innahu al ala wa innahu alayhi al ala wa innahu alayhi musbirun wa innahu asfaluhu. Mu ne man de musuma dégg lii, wa ma yaqulu hadha al basar wa innahu yaxlu wala yu'la alayhi. Mu ne musuma dégg wax ju neex nii. Mu ne wax ju rafete ngi nii, wax ju neex ngi nii, wax ju kawe ngi nii, waaye daal wax ji ma dégg wax la joo xam ne nit mënu ko. Lii du waxi nit. Te boobu suñu borom mi ngi indi ci laaye yooyu, suñu borom di wax ne, Yàlla di wax ne mi ngi leen di dénk Tere nañu ak njaaloo, waaye it mi ngi nuy tere nuy bañ di dimbalante, ba ku mu dénk alal deel dimbale. Muy dégg nag wax jooju nga xam ne suñu borom mi ngi koy dégle, moom nag ci lay yéemoo di wax ne man daal wax ju neex ji ma dégg, wax ji dafa meññ, dafa koome, suuf gi dafa natax. Mu ne wax ji dara féetewu ko kaw, lii du waxi nit. Kooku doon wax loolu nag mooy Walid ibnu Muxira bi nga xam ne boo demee ci Alquran ca sóoratul Nuun, sunu borom ma ngi ko fay xas ba koy wax ne ko yow doomi njaalo bi. Alxuraan nag Yàlla di ñu wax ne bu nit ak jinne dajaloo woon boole seeni doole di dimbalante ngir fexe ba créer benn aaya képp, Yàlla nee na duñ ko mën. La in ajmaxat al insu wal jinn ala an yutuni bi misli haza al qurani laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baadukum li baxdi zahiran. Laa yatuuna bi mislihi walaw kaana baadu lil baxdi zahiran. Bu doon ne danoo bëgg a indi rek misaal rek ci alxuraan ba créé ci benn baat, donte ñoom ñooñu ay arab la ñu judd ci nàmp ko, duñ ko mën mukk, du mën a nekk.